Le 15 mai, le 15 mai, le 7 juin. Est-ce que temps de préparation boobu dina doy? Beneen bi mooy Boy Niang, le cas de Boy Niang. Boy Niang VIP Pikine la, ténor Pikine la, yaakaaru Pikine la. Mais dernières années yi dañu xool ne ténor Pikine yëpp seen dernière sortie dañ ko ñàkk. Ama Baldé da ko ñàkk, Eumeu Sène dafa ñàkk deux fois, Boy Niang deux mii di dafa ñàkk combat am digganteem ak Modou Lo. Mu war a def retour am. Ñaari question yooyu, Ndeye.
Pour répondre si sa première question.
Waaw, temps bi.
Reug Reug tey jii, même tey su ko médecin waxoon mënoo bëre, day wax damay bëre. Parce que moom si boppam moo bëgg décharger wu si combat bi. Bul fàtte ne Reug Reug mi ngi ñaari avance mi ngi si noddam. Bu Boy Niang, bu Ama Ak bu Ama Baldé.
Ak bu Reug Reug.
Donc moom dafa bëgg décharger wu si combat bi pour mën a jàll si leneen. Su fekkee day bëree ak Reug Reug, day bëree ak Ama Baldé, mu xam. Su fekkee bëri ak Ama Baldé, mu bàyyi na ko fi dem seel leneen en attendant Ama Baldé di ñëw. Maanaam c'est un poids qui veut se décharger. Dafa bëgg yénnee ko poids boobu xam ni moom mooy combat, parce que tamit 3 ans dafa yàgg.
Yàgg.
Yàgg na si moom, mais méttiwul si moom ndax bëri na fi ñaari combat MMA. Yàgg na si Boy Niang, métti na tamit si Boy Niang, ndax boobu ba léegi mënul bëree beneen combat. Beneen combat bu mu yaakaaroon bëree ko diggante boobu mooy Franc. Gis ngeen si la Reug Reug dugal certificat de guérison, maanaam mu nekk li nga xam ne mooy espoir boo xam ne qui s'est envolé. Ñaari mbër yëpp bëgg yéen nekku si combat bu, rawatina nag Reug Reug, parce que Reug Reug il s'est dit ki mu daan 12 francs mapat tey moom la ñu tudd. Muy Franc.
Moom la ñuy tudd.
Ñëpp ko fi bàyyi. Wala boog soo koy suñu la jox combat am tamit, say mbokk daañu ko xoolaat. Moom mooy Franc. Te Franc li mu def Reug Reug defagu fa, defagu ko si wàllum bëre dóor. C'est vrai, Reug Reug am na lu mu def si li nga xam ne moom mooy bëre simple bi. Mais tey jii si bëre dóor bi Franc raw na ko. Te gis nañu combat am ak Franc nu mu doon mel si bëre simple bi. Reug Reug danaa ne daan naa ko 12 francs. Waaye tey jii soo ñëwee tey si bëre simple bi, si bëre dóor bi, Franc raw na ko, parce que koo xam ne bëre na fekk pratiquement ténor yi.
Ñëpp.
Bëre yi ma ténor yi ma bëre yëpp, Reug Reug bëreegu si kenn. Kon tey jii côté boobu rek, Reug Reug il s'est dit que je suis en retard, il faut que ma ñëwaat si game bi pour bërewaat ak ki nga xam ne moom mooy Franc, pourquoi pas, pour wane qui est le meilleur. Muy loolu nag muy côté Reug Reug. Su ñëwee si côté Boy Niang, Boy Niang il a beaucoup perdu. Boy Niang, côté Pikine, ils ont beaucoup perdu parce que naan mbooloo mbooloo mooy doole, te loolu moo amul Pikine. Pikine dañuy wax 100 % Pikine, 100 % Pikine bi 100 % façade la. Gis nga tey ji ñi booloo yëpp, xoolal li ñu mel si làmb ji, xoolal waa Yëmbal, xoolal waa Malika lu ñu boolowee, xoolal waa Parcelles nu ñu boolowee, xoolal tey ji waa Fass temps bu ñu doon booloo nu ñu doon def si arène bi bu ñu woowee sax waa université. Mais ñoom ci seen biir jubóowuñu. Suñ ko wanee tamit au fond, Mansour Diop wax na ko, mënul nekk, parce que foofu c'est un problème de leadership. Tey c'est vrai Eumeu Sène mooy ancien bi, mais est-ce que tey jii jiital nañu Eumeu Sène pour mu nekk seen leader? Tey jii soo waxee tey jii kan mooy borom Pikine, koy wax xam nga kan moom Pikine, mu nga toog fi nga ne Ama Baldé. Eumeu Sène su ko neexee mu ne man la, parce que moo fi indi roi des arènes. Boy Niang tamit mun na ne moom tamit moom la. Parce que tamit bëri na ak VIP yi nga xam ne moom la Eumeu Sène bëreel. Ah, ki nga xam ne mooy Ama Baldé tamit bëri na ak VIP yi nga xam ni moom la Eumeu Sène bëreel ak ki nga xam ne moom mooy Boy Niang. Ñoom ils ont un problème de leadership. Ils ont un problème de solidarité, d'union. Moom mooy seen problème ki nga xam ne moom mooy Pikine. Tey jii Pikine war nañu mën a def li nga xam ne moom mooy séance d'entraînement yu intense, ay contacts yu intense, parce que façon catégorie mbër bu nekk am na fa, te ñoom ñëpp mun nañu defante, ñoom ñëpp mun nañu servir de partenaire, parce que tey jii soo jëloon tey Eumeu Sène mun na servir partenaire ki nga xam ne mooy Boy Niang pour combat ak Reug Reug, parce que xaw nañu tolloo taay. Maanaam catégorie mbër bu am si adversaire si làmb ji rek, Pikine am na fa, mun nga fa am partenaire. Donc loolu yëpp day manqué. Mënoo di préparer ay combat bu mag di na ngay lëlu wala di segg ay mbër yi ngay bëree pour def contact, te yow mbër yi ngay bëree def contact sax amaana tolloo woon sax ak ki nga war a bëreel. Loolu aussi ça pose problème. Tey général Malika soo defee contact ak ki nga xam ne mooy Diop 2, mooy day dafa am lu bëri loo xam ni dafa koy apporter su fekkee ni day def combat ak li nga xam ne moom mooy des poids lourds. Parce que général Malika c'est un poids lourd. Maanaam booloo mooy doole. Te loolu la ñuy gisal biir Pikine, te forcément ça va se sentir si seen ay combat.
Seen ay combat. Préparation Reug Reug, temps bi, est-ce que dina si am li mu bëgg, dina ko si am?
Bon, je pense que
15 mai la war a bëri, le 7 juin.
Non, je pense que Non, En tout cas non, physique moom du ko ñàkk, puisque combat MMA, je pense que moo gën a complet que lamb.
surtout si wàllu contact. si wàllu physique.
Donc préparation yeneen moom, je pense que pare na, physique, cardio, tout ça. Je pense que pare na. Peut-être li mu war a préparer moom mooy contact. Comme temps bi yëpp daf ko concentré ci MMA bi, mais entre temps je pense que li reste le reste War na ko mën a concentré ci contact. Te bu dee ci domaine boobu, je pense que Reug Reug du ci am problème, puisque boo tojee làmbu mbapat, def des années ci mbapat, boo ñëwaatee di contact, je pense que du jafe pour nga amaan sa automatisme yi nga ñàkkoon yëpp. Je pense que côté boobu du problème bu baax.
Lu problème kaaw Pikine li nga xam ne.
Bon, kaaw Pikine, comme li ko Ndeye Coumba waxee, Pikine li fa nekk ci mbër, je pense que nekkul ci beneen gox.
Déedéet.
Boo amee Eumeu Sène, am Ama Baldé, am Boy Niang 2 ci benn zone.
Ñoom Jacob Baldé.
Jacob Baldé, ñoom Sokh nekk fa. Ñoom Doudou Sané.
Doudou Sané.
Je pense que mbër yooyu yëpp nekk foofu, Prince nekk fa.
Ay Zambala.
Comme ni nga ko waxee, ñoom Zambala, catégorie boo bëgg.
Ordinateur.
Ordinateur.
Catégorie boo bëgg am na
catégorie boo bëgg, boo fa demee Pikine da nga ko fekk. Je pense que buñ juboo woon, Ama Baldé, Boy Niang 2 ak Eumeu Sène di regrouper, di entraîner wu. Je pense que konoon làmb teewoon nañ ko bu yàgg. Mais malheureusement seen problème mooy que entente bi war a am, entente bi ñu war a am ci bi ñu gis ñoom Parcelle di ko def ak yeneen zones yi, amul foofu. Mais buñ ko amoon, def ko sérieux, ku nekk am gëm sa bopp, gëm sa morom, am confiance sa morom, doo ko moytu, di contact sérieusement. Je pense que konoon Pikine instant yi mooy contrôler làmb ji.
Ñu des toujours si li nga xam ne moom mooy combat Reug Reug ak Boy Niang. Ndeye Coumba Fall, ñu dem seetaani ko ñetti combat Reug Reug, ñu ñëwaat jàngaat Reug Reug nan lay bëree. Philomène, ñu dem seetaani trois combats Reug Reug, Reug Reug ak ki nga xam ne mooy Elton, Reug Reug Gris 2 ak Reug Reug Bombardier.
Xëy na moom ak staffam ñoo ci déggoo, staff technique bi nag laa wax.
Naa Nekk waaw.
Mais Lamine, respect bi bari na.
Loo bëgg?
Dafa war a wane ni mooy ndaw.
Da ngaa bëgg mu dagg jéngi.
Bu déplacé wul Bombardier, mënu ko daan, Lamine. À travers l'erreur ci la mën a daane Serigne Bombardier.
Ragal naa ne Bombardier day taxaw pour yàq.
Waaw, loolu mooy dëgg, loolu war a def.
Wala fexe koo am coup menton.
Reug Reug jàpp la bëgg pour bëree, te conseillé wu ma ko loolu, Lamine.
Reug Reug, Bombardier.
Digalu ma ko loolu, Lamine, man buur géwél.
Reug Reug seen ndajoor, Bombardier seen càmmoñ. Reug Reug dafa bëgg a contact lay wut.
Moom lay wut.
Bëgg a jàpp loxo ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug. Dafa bëgg a jàpp tonk tànk loxo Bombardier. Ba léegi seen loxo yi laalanteegul.
Ba léegi seen loxo yi laalante woon diggante Reug Reug bu Caaroy, Bombardier borom guddi guddi Mbuur.
Le B52.
Le B52. Aca buur.
Ne woon naa la Serigne Bombardier day xaar. C'est son droit le plus absolu.
Ah kay.
Parce que mooy mag aussi.
Day observé. Ah kay.
Donc am na yenn responsabilité yoo xamante ni que daana ko jël, daf ko bàyyi.
Mais Bombardier nag xaaram tamit mun naa xaar xaaram yàgg, day jékki-jékki rek.
Bu déclenché du taxaw.
Déclenché, waaw, taxaw.
Xam nga Tapha, yenn erreur yi daf ko xañoon lu bari ci lamb bi mu demee ba xam li koy daan, jël tul yenn responsabilité yi.
Mais c'est normal.
Donc gisuma lan moo war a Ak lan moo war a mën a tax ba Serigne Bombardier jéem a diriger le combat wala mu jéem a jël yenn certaines responsabilités yi.
Ah, foog arbitre wax ak ñoom. Avertissement verbal. Après 2 minutes, arbitre bi atte na pour wax ak ñoom ne leen bëre leen. Li indiwu leen fi.
Le combat de tous les temps.
Arbitre sifflé waat na.
Ayca, Serigne Bombardier, Oumar Kane Reug Reug.
Waaw, Modou Lo Boy Niang.
Reug Reug da koo bëgg a uppa jam, Lamine.
Modou Lo Boy Niang, waa seen affiche nee na prévente bi tey ci minuit lay jeex.
Est-ce que dana ko uppa jam?
Ndeysaan.
Ah, loolu la bëgg. Waaye ndax Bombardier du ko bombardé?
Bëre leen, bëre leen, bëre leen.
Reug Reug bu jam mari jaral na ma ko uppa jam.
Walaay danañ bëre, Malick. Père.
En tout cas, c'est Reug Reug qui doit faire le combat.
Danañ bëre, danañ bëre.
Reug Reug moo war def combat bi lu ak lu mu ne xew.
Mu ngi seere Omar Kane Reug Reug.
Ah, jàpp nañ ko loxo ba, attention.
Mu ngi seere Omar Kane Reug Reug.
Attention, contact.
Dagg na lewaatoo bi, def deux pas de recul, ñëwaat.
Jegante nañu.
Su ma may Bombardier.